Billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani rahim. Ñu fas yéene ñëwaat ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi. Ñu fas yéene andi tey bim tuddee jaar jaari Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu bare bi mu jaar. Xaadimul Xadim moo ko doon dajale, yal na ko boroomam nangu te barkeel ko ci barkeem xaada lahu lahu maxtaara lahu. Téere bi nag fii la tàmbale muy a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma sante Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama wa baraka, lii moo di jaar jaari Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Lépp jóge ci Irwa u Nadim bopp Sëriñ Muhammadul Amin Joob Dagana radiallahu taala anhum. Bu fekkee dana am lu ci nekkul dana néew lool. Yal na ko Yàlla nangu ci barke Borom Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Sëriñ bi Ahmadu Bamba la tudd. Way juróom wu góor Sëriñ Mamor Anta Sali Kan la tudd radiallahu taala anhu. Way juróom wu jigéen Jaaratullahi Maryamu Busu la tudd radiallahu taala anha. Askanam tukkuróor la. Mbàkke Bawal la gane àdduna atum 1270 ci gàddaay gi, ci weeru baraxlu 15 fan, 72 at moodi ak dundam ci àdduna ci saahir, ci atum wowum sasin, ci 20 fan ci weeru tamxarit di bisub araba lañu noppi ci am dencam. Altene ja ko jiitu la fàddu ci àdduna. Nijaayam Sëriñ Busoobe radiallahu taala anhu moo ko dalal Alxuraan ci ndigalul way juram. Ginnaaw ba la ko jox nijaayi Soxna Jaara ju ñuy wax Tafsir Makke Numbe. Ba mu faatoo la dellusi ci Sëriñ Momar Anta Sali radiallahu taala anhu, yàggale alxuraanam ci moom. Tàmbuli di jàng ci baayam bu ndaw Samba Tukkuloor Ka ca Saalum. Ginnaaw ba mu ñëw Pataar di jàng ba tey ci way juram. Daana dem itam Njaañ di fa jàng di ñëwaat Pataar. Ginnaaw ba la ñëw Mbàkke Kajoor ànd ak way juram. Ba way juram la xoo tuuti la tàmbuli tarbiya, teg ca tuuti ñëwaat Mbàkke Bawal. Teewul mu daan wër niti Yàlla yi di leen siyaare, rawantina naar ya nekk Gànnaar. Ginnaaw lii la sanc Daaru Salaam ngir lor yu ñu ko daan lor. Ginnaaw ba mu sanc Tuuba, teewul muy baagante ci biir diggante Daaru Rahman ak Daaru Xudoos ak Daaru Minan. Ginnaaw lii la dellu Jolof, sancaan Mbàkke Bari. Ginnaaw ba mu fa nekkee ab diggante lañu ko woo Ndar ngir ay tuumaal yu ñu ko tuumaal ci atum jay sasin. Mu génn bisub gaawu ci weeru safar, yegg Jeewal, fa la julee tàkkusaan, fanaan fa itam, xëy wuti Kokki, fa la yendu, jóge fa ginnaaw gee ci fas la war, yegg Luga njëkk fajar tuuti, fa la yendu. Bam jullee tàkkusaan la yëg ca saxaar ga wuti Ndar. Yegg na Ndar njëkk timis tuuti, fa la nekk 10 fan ya desoon ca weeru safar ak weeru gàmmu wépp, ba mu des alxamis ja ca mujj. Boobee la fa jóge wuti Dakar, yegg Dakar njëkk timis tuuti, fa la fanaan, xëy yendu ca biir gaar ga. Bisub àjjuma fanaan fa, door fa jóge bisub gaawu, 2 fan ci rakki gàmmu. Jaar na Konaakiri waaye wàccu fa. Jaar na Garam Basa waaye wàccu fa. Jaar na itam Dawme waaye wàccu fa. Bisub àllarba la wàcc Gabon, am na fa dun bu mu am 5 at. Maa yomba itam ci biir Gabon la nekkoon na fa. Am na itam yeneen dun yoo xam ni am na fa 3 at yu des tuuti, lépp ci ab liggéey la nekkoon. Bisub gaawu la dellu ci Dakar 6 fan ci baraxlu atum kasasin.
Ci gàddaay gi daa di ñëwaat Ndar, am fa 15 fan, jóge fa bis bi njëkk ci Ramadan di talaata, ñëw Luga kër mbokkam Sëriñ Cheikh Cora, jóge fa guddi gaawu jaar kër Sëriñ Jolo Siise, ñëw kër Sëriñ Siré Lo radiallahu taala anhu yoor yoorub di béer, nekk fa la des ca Ramadan. Bam jullee kori bisub alxamis, teg na ca ajjuma gaawu ba mu sëlmalee tàkkusaan la fa jóge, rombu kër góor mag jaw, boole fa timis ak gee, fanaani kër Makka Samba Baabu, njëloo fa bisub dibeer, ñëw kër baayam bu ndaw Sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor radiallahu taala anhu. Bisub altene ba mu sëlmalee tàkkusaan la fa jóge, jaar kër Masamba Xari Joob, jaar kër Maxtaar, fanaan fa yenn fa ba ngoon. Ca bisub talaata mu ñëw kër Muxtaar Mareema Silla ca Ñaxal, am fa ay fan, ñëw kër Muxtaar Samba Joob ca Kokki Guy, yendu fa ba ngoon, mu jóge fa wut ci Daaru Salaam, am fa 10 fan, ñëw Daarul Manaan. Ba mu fa nekkee ab diir lañu ko woowaat Ndar, mu jóge fa bisub gaawu ginnaaw ba mu sëlmalee tisbaar, fanaan Ngaabu, ñëw Njaareem ci suba, jaar Tuubaatul, ñëw Tiwaawoon, dugg saxaar wuti Luga, jóge fa ñëw Dagana, am na fa 5 fan doora ñëw Gànnaar. Sarsara fa la woore Ramadan, ñëw Tuntu Muxsin ak Xumaat ak Jaraariya. Ci weeru gàmmu atum xak sasin la fa jóge, jaar yoonu Gànjaar, julli ci seen jumaaja ñaari rakka, jóge fa ñëw Dagana, am fa ay fan, ñi Ndar ca maam Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu, am fa ay fan, ñëw Luga ca Alhaaji Masamba Soxna. Boobee la yable ci yéen ngir ñu sanc fa bala moo yegsi. Ba mu fa jugee la ñëw Gànjaar, fanaan ca jàkka ja ca bërëbub seen sëriñ ba. Ba mu fa jugee la ñëw ca kër sëriñ Daaru Asan Njaay radiallahu taala anhu, yendu fa, fanaan fa, yendu waat ñëw Kokki ca sëriñ Muhammadu maam maami sëriñ Basiru radiallahu taala anhuma, jóge fa ñëw Duriga ca sëriñ Madun Sàmba maami sëriñ Muhammadu Murtada radiallahu taala anhuma, jóge fa ñëw kër Basin ca Muhammad Amina Xumma Jóob, jóge fa ñëw ci yéen ci tàmbuluk weeru rakki gàmmu ak sasin, tudde ko Daaru Rahman ca jumaada saniyati ci sak sasin ci ca jumaada saniya ci sak sasin, mu sancaat ca penku ba tudde ko Daarul Xuddoos. Diggante ñaari kër yi mën na kilomètre wala mu yees ko. Ca tamxarit la fa jóge 23 fan bisub gaawu wut ci Njaareem. Génn na ba sori lool doora julli suba. Ca guddik altene mu fanaan Daarul Alimil Xabir ca sëriñ Abdourahman Lo radiallahu taala anhu. Ba mu xëyee ñëw Njaareem, fala fanaan guddik talaata 26 fan ci aw tamxarit. Ca wetu kilifa dëkk ba fa la njëkk a nekk. Ci weeru gàmmu alsasin la fa jóge ñëw kër gu mag tudde ko al buqatul mubaraka. Am na fa lu mat 15 at yoo xam ni la mu ko génn dem faneen bariwut. Mas na fa jóge wuy ji Dakar, jóge na fa itam ñëw Xuru Mbàkke ci atum wam sasin la làqu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Mouhamadou nu Abdirahman Atandaxiyu radiallahu taala anhu ñoo ko waajal. Sëriñ Basiru ànd ak lu man ñeent ci ab wata andi ko Tuuba. Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu moo taxawu julli ga. Alhamdulillahi allasi hadena li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la téere bim tuddee jaar jaari Sëriñ Tuuba yam. Mu doon loo xam ni mooy ba tey mbind mi kayit yi néew na, waaye jaar jaar yépp tënk na ko ci tënkin wu leer nañ. Yal nañu ko Sëriñ Tuuba fayal moom Sëriñ Alhaji Mbakke. Yal na Sëriñ Tuuba nangu léppam, ay yëngatoom ak i dalam, yokku fanam, yokku wéram.
Ci darajey liggéey bu mag bii muy def. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.